Benn waxtu daj na fépp ci biir réew mi. Bisimila ci xibaar yi digg njoloor gi. Asalaamaaleykum.
Papa Ngagne Ndiaye.
Li ci gën a fës ca pencum ndaw réew mi di Assemblée nationale, fii ñuy waxee ñoo nga fay nattal jëwriñ ji ñu dénk wàllu mbéy mi ay koppar yi mu war a jëfandikoo déwén ak jàmm. Mbas mi xel di ci tey 2 fan yi ñu génn, démb ak bëkk démb ba tey limub ñi amee jàngoro ji di gën di yokk. Ña ca nekk ca Sowétas ñett lañu woon, ñaar yokk ci, tey ji mu nekk juróom. Député Aïda Mbodj mi sàkku koppar yi toll ci 50 milliards te waa DER ne séddale nañ ko askan wi, nañ ko leeral. Njiital DER ne naka mënut a leer. Xibaar yi bitim réew yi, Seydou Nourou Ba lañ ci fas yéene àndal. Seydou, maa ngi lay nuyu. Lan moo ci gën a fës?
Di la fay, Pape. Nga ñu ci gën a fës foofee ca Côte d'Ivoire, kii di Henri Konan Bédié ne xalaatul dellu ginnaaw ci xeex wi mu sumb foofee. Moom mi nag jiite opposition bi dina ñëwaat ci ba ñu wëree foofe ca këram, ca résidence am nekk foofe ca Abidjan. Mu ngi amoon ca 3 fan ci weeru novembre bi weesu. Da ngeen ko dégg moom it Henri Konan Bédié ci biir xibaar yi. Muy guléet ci Afrique, Maroc dina tàmbalee defar ay vaccin yi xeex lii di mbas mi. Mu sax fas yéene toog ci donkasaga ngir di ko joxe fépp ci Afrique.
Jërëjëf Seydou Nourou Ba, ci kanam nga dikk yaatalal ñu xibaar yi bitim réew yi. Lu aju ci tàggat yaram, soxna Anna Rocha lañ ci àndal. Maa ngi lay nuyu. Lan moo ci gën a fës?
Maa ngi lay fay bu baax a baax, Papa Ngagne. Li ci gën a fës ci wàllu tàggat yaram di football ak demi-finale niki ajuma ji, tournoi UFOA bi ci ñi amagul 20 at, Guinée war a laale ak Gambie. Buñ ci noppee nag, Sénégal moom mooy daal di laale ak équipe bu Guinée Bissau. Ba tey ci ajuma ji, fële ca Kigali, ca réewu Rwanda, bu 6 waxtu ci ngoon jotee, Sénégal Angola bile yoon mu ngi ñeel éliminatoire Afrobasket 2021. Jamono yooyu nag, ca Caire daañu amal lii di finale Ligue africaine des champions diggante Zamalek ak Al Ahly.
Jërëjëf Anna Rocha, yow itam ñuy xaar nga dellu si yaatalal ñu xibaar yi tàggat yaram yi. Lu aju ci yéenekaay yi, Mamadou Mouhamed Ndiaye lañ ci fas yéene àndal. Gis-gis tey ñuy waxtaanee wàllu mbas mi te njiitu réew mi am ci tiit mu dellu si waat ak doole. Ponk yi mbokk yi, buñ ko daaneelee foofee la ñuy tàggoo ak yéen.
Papa Ngagne Ndiaye.
Ni ñu ko waxee mbokk yi ci bopp xibaar yi, dañuy dem ca pencum ndaw réew ma di Assemblée nationale. Foofa nag ña nga fay natal jëwriñ ji ñu dénk wàllu mbéy mi koppar yi nga xam ni moom la war a jëfandikoo déwén. Dañ fay fekk suñu naataango Amadou Sabar Ba. Amadou, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Papa Ngagne Ndiaye.
Amadou, fan la toll ci budget bi nga xam ni moom la ñu fas yéene natal ki nga xam ni mooy jëwriñ ji ñu dénk wàllu agriculture?
Fi ngay wootee nii la ki nga xam ne mooy député Mamadou Lamine Diallo dugal benn motion préjudicielle, maanaam ñu arrêté débat yi, ndax dafa am ay tontu yoo xam ne laaj yoo xam ne biraloon na ko jox ko ki nga xam ne moom lañ dénk lii di agriculture, waaye mujj ci tontu. Moo waraloon ñu defoon mu defoon benn motion. Ci kaw loolu nag, assemblée bi d'accord ko, ndax ki nga xam ne mooy ministre bi sax nee na envoyé na yooyu lee laaj ki nga xam ne moom mooy rapporteur bi. Papa Ngagne Ndiaye, jàppal ne lu tollook 80 députés yoo xam ne bindu nañ ci bi nga xam ne mooy bi la session, maanaam projet budget 2021 bu ministère de l' agriculture ak équipement rural. Boobu le projet sax mi ngi toll ci 170 milliards 915 millions, mu wuteeg loolu bi nga xam ne moom la ñu am ci atum 2020 bi nga xam ne toll na ci 152 milliards, maanaam aw yokkute lu tolloog 18 milliards ci li nga xam ne mooy budget bu 2021 bi. Papa Ngagne, xam nga ne léegi lii di budget programme la ñu am, maanaam ñeenti pàcc lay doon. Pàcc bu njëkk bi ñu ngi ko jagleel lépp li nga xam ne mooy wàllum sécurité ci base production yi. Beneen pàcc bi nga xam ne sax dinañ ci def lu tolloog 8 milliards, loolu ñu ngi ko jagleel lépp li nga xam ne moo soxal accompagnement jëmale ko ci production, maanaam financement beeg gëstu bi ak formation ak li nga xam ne mooy appui conseil. Programme bi, ñeenteelu programme bi nag, ñi ngi ko ci bile budget nag ñi ngi ko jagleel lépp li nga xam ne moo soxal pilotage, coordination ak lii di gestion administrative. Ci waxtaani, Pape Ngagne, li ci gën a fës bokk na ci li nga xam ne mooy campagne de commercialisation gerte gi ak li nga xam ne noonu la ñuy distribuer yi les intrants, modèle de distribution yeeg yu ni mel. Yooyu moo gën a fës ci li nga xam ne moom la ñuy waxtaane ci jamono ji. Ki nga xam ne sax mooy député bii di Déthié Fall, bokk ci parti Réew mi. Réew mi sax, Papa Ngagne, fàttali rek ne mi ngi ci mouvance présidentielle bi. Waaye Déthié Fall, député bi, changé wul lenn ci li nga xam ne mooy discours opposant bi nga xam ne daan na ko am ci Assemblée nationale. Ba tax na rek ne wax na ki nga xam ne mooy ministre bi yor wàllum agriculture, li nga xam ne mooy mbëkk mi, maanaam immigration irrégulière bi, solution yi li ci ëpp mi ngi ci li nga xam ne mooy suñu wàllum mbay. Moo tax rek mu wax ko ki nga xam ne mooy ministre bi, professeur Moussa Baldé, mu def ci ay jéego yu am solo ngir ñu mën a bàyyi li nga xam ne ndaw yi mën a bàyyi li nga xam ne mooy mbëkk mi. Papa Ngagne, fi may wax ak yow nii, kii yaa ngi continuer, maanaam waxtaan.
Ñu ngi wéy di continuer fii ci Assemblée nationale.
Jërëjëf Amadou Sabax Ba, da ñu fay desal ndax ci ngoon kii di Zahra Iyane Thiam, di jëwriñ ji nga xam ne moom lañ dénk wàllu microfinance, moom war na daje ak ñi nga xam ne ñooy député yi, moom itam ñu natal ko ay kopparam. Ni ñu ko waxee woon ci boppu xibaar yi, DER moom mooy kuréel gi jox financement yi askan wi ngir ñu mën a ko jëfandikoo. Koppar yi nag toll ci 50 milliards. Aïda Mbodj ñe dafa bëgg mu leer. Kii di Pape Amadou Sarr mi njiital DER nee na ko mu leer moom du yomb, ndax ñi nga xam ni maanaam ci wàllu loi du ñu mën a fësal turu ñi nga xam ne ñoom lañ jox koppar yi. Li ñu mën a def daal mooy par département wala par commune ñu wax fu ci ne koppar yi nga xam ne moom moo fa dugg. Loolu la tontu député Aïda Mbodj. Ñu déglu Pape Amadou Sarr ak Georges Déthié Diop.
Soxna Aïda Mbodj, honorable député, lu mu wax dëgg la. Ñun xaaruñu moom mu wax. Am nañu évaluation bu nekk ci biir actuellement DER buy auditer suñuy compte ak lu ñu def. Beneen bi mooy liste bu mu wax ñu publier ko, mënuñu ko ndaxte financement yi ay données personnelles la te amoo droit génne données personnelles yooyu balaa nit ñooñu duñu attaqué. Beneen bi ma bëgg dolli mooy soxna Aïda Mbodj moom si boppam xam na ne DER bu ñuy démarré woo nañ ko, bool nañ ay représentant am ak président conseil départemental bu Bambey, def nañ réunion ak ay nitam te ay nitam bénéficié wu nañu financement DER bi. DER bi ñëpp la fi nekkal, nekkaluñu fi rek waa APR comme ni ñu ko waxee. Et président Macky Sall lu mu ñu sant moo ñu financé Sénégalais yëpp, mooy seen président, ñoo ñëpp, ñun ñëpp ay njabootam lañu te loolu la ñuy liggéey guddeeg bëccëg. Bu soxlaa information nag na ñëw suñu bureau, dinañ ko jox. Maa ngi confirmer ni financé nañu 60 milliards sur l'ensemble du territoire et que dès 1er janvier 2021 am nañ beneen 100 milliards bu bees.
Ñu wax ci wàllu mbas mi la tey ji nag, lu toll ci 21 ci ay cas positif ñu am ci 921 test yoo xam ne def nañ ko. 11 yi ñoo nekk cas, ñooy ay cas contact. Lu toll ci 10 cas moom mooy cas communautaire. Benn nit moom moo ci ñàkk bakkanam. Leeral yi ñu ànd ci ak docteur Mamadou Ndiaye.
Ci 921 test yi ñu def, 21 ñoo ci positif. Ci positif yooyu am nañ ci 11 cas contact, mooy ñi jot ci mbas mi fekk dañoo jaxasoo woon ak ñu yore doomu jàngoro ji. Amuñ ci benn cas bu jóge bitim réew, mooy maanaam importé. Waaye am nañ ci 10 cas ñoo xam ne ay communautaire lañu, mooy ñi jot ci mbas mi fekk xamuñu fi ñu ko jëlee wala ki leen ko wàll. Ñooñu seen lim nii la tëddee: Mariste am na ci ñaar, Jëppal am ñaar, Podor am ñaar, Mermoz am benn, Richard Toll am benn, Thiès am benn ak Fatick am ci benn. 11 si malade yi ñu entré woon hôpital wér nañu, bés ni ki tey dinañu génn bu ci Yàlla àndee. Juróomi malade ñoo nekk réanimation. Benn malade ñàkk na bakkanam bu su démb alxames 26 ci weeru novembre bi ñu nekk. Ñeneen ñi des hôpital ñu ngi am tan. Ci bésu tey, dalee ko ci kaa bu njëkk ba, Sénégal wëññi na 15,981 ci ñi nga xam ne jot nañ ci doomu jàngoro ji. Ci ñooñu, 15,569 wér nañ si, 332 ñoo génn àdduna, mu des 79 si lalu hôpital yi ak ci loxo docteur yi. Ministère de la Santé et de l'Action sociale mu ngi ñaanal kooku génn àdduna, Yàlla xare ko àjjana, di ñaanal ñooñu des hôpital ak ñi nga xam ne ñu leen topp ci biir kër yi, Yàlla may leen tan ba ñu génn ak jàmm.
Amin ya rabbal alamin. Lu aju nag ci lii di cas yi mu yokk warul bett ñu bari. Lii sabab bi mooy ñu bari ci askan wi dañoo bàyyeeku ni ñu doon takkee masque yeeg gel yeeg lépp, daanaka dañoo cee bàyyeeku. Am na ci reportage bu ñu leen defal ca Médina, Nafissatou Sylla moo ko def.
Ngi takkoo sa masque, yaa ngi fii.
Mais su ma génnee nii du ma ko takk parce que fi ñu nekk contrainte la.
Bàyyeeku bu am doole la ñu nemmeeku ci waajile ci jamono joo xamante ne ñu ngi seetlu ni coronavirus yi ñi ngay dellusiwaat di bëri. Masque, gel wala lépp sax lu mu àndal la, mel na ni dañu ko fàtte. Seetlu baa ngi noonu. Sidi Mohamed Dieng moom ci banque bi la génnee fii ci rue 6 bi ci Médina. Moom nag jàpp na ni pare nañu Covid 19.
Non, ci biir banque bi da nga koy takk par la force. Léegi yow nga takk masque, lu mu lay jëriñ? Te ñi ngay nekkal takk ñu masque. Mais dugal ci bis yi da ngay takk sa masque, gis ñi nga wër ñëpp takk ñu masque. Masque yi ñu doon am sax kenn defaratul masque. Dafa mel ni affaire corona bi kenn xamul lan la, nit ñi dañ cee mujjee sonn.
Kumba moom du sol masque lu dul rek muy dem hôpital.
Sénégal moom gis nañ cas yi commencé wàññeeku rek ñu bàyyeeku. Loolu moom dëgg la.
Ah, ba ci yow?
Ah, ba ci man mii maa ngi nii.
Yow kañ nga gëj a takk masque?
Xaw na yàgg na. Keroog rek bu may dem laaj takk naa masque.
Bu ñu doxee tuuti ba tey ci Médina, ngay gis ñu bëri ñuy toog di waxtaanandoo di laamisoo. Noonee la ko aana daal di seetloo ba sax ci buntu fast food bi mu yor.
Moo fi bëri moom léegi, gars yi presque sax respecté tuñ ko moom. Dañuy jaxasoo, waxtaan, toog, naanandoo attaay, lépp ñu ci biir moom. Respecté tuñu dara moom, wax dëgg Yàlla moom, par rapport ak début bi niñ ko gëmee woon. Loolu moom seetlu naa ko ci lu bëri yoon moom. Xanaa si district yi rek ak pharmacie yeeg yooyu ci nañuy respecté masque yi, mais bu dul lool kenn takkatul masque.
Sidi Mouhamed nag jàpp ni bàyyeeku bi du askan wi rek ñoo ko def.
Est-ce que xam nga ni état bi moo ci njëkk a sonn? État moo njëkk a bàyyi.
Ah bon?
Waaw, état moo njëkk a bàyyi parce que dafa xam ne économie bi dafa commencé di impacté wu. Léegi ñoom état dañu daw te waxuñu ko. Ñu toog ba jàgg assouplir, woyafal affaire yi, di ko woyafal, di ko woyafal ba commencé bàyyi lépp.
Su fekkente ne nag rythme bi lañ koy toppee, du ñàkk ni nag beneen vague Covid 19 dina fi am, donte sax du suñu yéene, ndax sàmmonteeg geste barrière yi mooy matukaay bi ëpp doole ngir daal di fagandiku ci jàngoro jile.
Waaw, fagandiku jàngoro bi mooy li nga xam ne moom la kër docteur digle nan ci sax.
Feebar bi kenn xamagul noo koy moytoo, di feebar bi nga xam ne nag mooy dal nappkat yi. Loolu nag ca Kaolack indi na fa jafe-jafe ci marché jën ba fa nekk foofa ca Jaba, nga xam ni fa la ñuy jaayee jën. Askan wu bari daal dañuy moytu jën yi ndax dañoo jàpp ni feebar bi ma nga ca. Loolu nag donte ñi nga xam ne kilifa yi ñi ngi dalal seen xel ci loolu, waaye taxul ba tey jën ya jar, jën yi nga xam ni moom la ñuy jaay foofa mu jar. Loolu nag indi na fa jafe-jafe, waaye leneen loo xam ni sax saafara am na ko foofa ca marché ba, moom mooy seen fabrique bi nga xam ni moom mooy defar wàllu glace gi te amoon panne bu yàgg ba tey. Réewum Turquie dem na fa ba jàppale leen ci li nga xam ni moom moo koy defar. Dinañ ci dellu soit ak Ibrahima Diamé. Ñu wax ci licence de pêche yi indi coow nag jamono ji ci diggante ñi nga xam ne ñooy nappkat yi ak kilifa yi. UNAPAS ñoom dugg nañ ci ba wax ni dinañ amal li nga xam ne moom mooy ñaxtu goo xam ni fas nañu ko yéene. Seen ñaxtu googu nag 4 fan ci décembre lañ ko nam amal. Dinañ ci ànd ak kuréel gi nga xam ne ñooy waa ñoo lànk ngir nag xeex lii di licence de pêche yi ñuy joxe, bu ko defee ñu mën koo dakkal. Moustapha Diop kenn la ci ñoom, seen porte parole la woon. Ñu déglu ko ak Salimata Aw.
Dañu bëgg le 4 décembre bi ñu dem place de l'Obélisque pour def fa benn manifestation ci jafe-jafe yi ñuy dund ci nappuk Sénégal. Ñu ñëw fii nag ci ñu ñëw ci waa ñoo lànk pour ni ñu nekk ay Sénégalais, ñu gis ni ñu taxawee ci Sénégal ci mbir yi, ñu tàllal leen loxo pour ñu ñëw ànd ak ñun ci manifestation boobu ñuy def. Xam nga ñun dañoo doon ay nappkat. Fu ñu demee ba defar gaal, jënd ko 30 millions wala 40 millions, dara desul lu dul ñu koy jàpp ay nit di ko yóbbu Espagne pour ñuy mbëkki. Kon jafe-jafe am na, dañu ko nangu, parce que bi ñuy defar gaal yi defuñu ko woon pour muy dem Espagne di yóbbu ay nit, nit ñi di ci dee, nit ñi di ci egg. Defaruñu woon ay gaal pour loolu, dañ ko defoon pour napp ci suñu géej. Géej googu ñuy nappee nag géeju Sénégal la, te ñun ñoo ko moom, doon ay Sénégalais. Ci jamono yi ñu toll nag ñu ci dund ay jafe-jafe yu metti, dara waralu ko lu dul ay licence de pêche yoo xam ne ñu ngi koy jox ay Chinois, ay Turc ak Union européenne ak ay Grec ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne ñu ngi leen koy jox ci réew mi. Xeex boobu nag dama jàpp ni lu xeexu UNAPAS rek. Même kiy lekk jën dafa soxla am jën. Di ñaan ñi nga xam ne ñooy jox autorisation, ñu jox ñu autorisation, parce que suñu droit la. Ñu ngi koy doog a demandé ci Sénégal bi Sénégal amee ba léegi, nappkat mi ngi fi doog a demandé pour ñu may ko mu dem taxaw wax li ko naqari, dellu ci biir këram. Xeexuñu, xuloowuñu, wootewuñu dara loo xam ne violence. Dañu woote rek pour ñu xam ne ñun am na lu ñu naqari te yàgg nañ ko jàmbat. Depuis ministre yi fi jaar yépp ñu ngi koy jàmbat te amul saafara. Dafa tombé ministre bii fi ne nag mu gën a pire. Léegi nag ñuy woote président de la République pour ñu jox ñu autorisation de marche, ñu dem place de l'Obélisque woo askan bi yépp. UNAPAS moo ko organisé, mais mi ngi ci woo askanu Sénégal yépp, woo fa kuy lekk jën ak ku mu mën a doon.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Caytu gi war a am ci wàllu njënd meeg njaay mi, muy surveillance commerciale. Lu jëm nag ci rapport bi, daanaka Sénégal siife na ko, bokk ci réew UEMOA yi nga xam ni mooy réew yi tënku ci Afrique sowu jant. Xibaar bi nag Boubacar Mbodj moom moo ko xamle, moom mooy directeur bu commerce extérieur. Ñu déglu ay kàddoom ak Abdou Diouf Diagne.
Benn rapport la boo xam ni ministère du Commerce moo koy coordonné. Dafa war a xool yan jéego nañu def, mu nekk côté douane, mu nekk côté l'impôt, mu nekk côté industrie, yan jéego nañu def pour que Sénégal, loo xam ne ñun moom moo nu war ci biir UEMOA, ndax Sénégal mi ngi wàccoog moom en matière de njënd ak njaay ak jëflante. Donc loolu moo ñu fi indi, parce que suñu defee rapport boobu ba pare, duñ ko war a jébbal UEMOA, donc commission UEMOA. Suñ ko jébbalee ak aussi suñu yeneen naataango yu nekk UEMOA, ñoom ñëppay jébbal. Su boobaa UEMOA si loolu lay tënku pour def benn rapport bu mag boo xam ni suñu ministre du Commerce.
Ñoom ñoo koy xool pour mën a xam lan moo dox, lan moo doxul, lan lañ war a améliorer, parce que objectif bi du caagin di wax yéen defu leen lii, da ngeen war def lii, déedéet. Rapport la boo xam ni dafa war a aider avant tout, c'est-à-dire day jàppale dëkk yi ñu mën a xool lan moo doxul ba en tout cas améliorer lu mën a nekk. Donc loolu mooy solos ndaje ji, pour ñu mën a xool rapport bi, ñu valider ko balaa ñu koy jébbal waa UEMOA. Organisation mondiale du commerce dafa wax ni dëkk yi noo war a taxawal lu ñuy wax guichet unique, guichet unique du commerce extérieur, maanaam benn bànqaas boo xam ni soo waree jéegaani bitim réew wala ngay jaay bitim réew, lépp lu mu soxla ci document li nga war a wuti ci administration, duñ ko war a jox opérateur possibilité mu mën ko am sur place.
Ñu wax ci 2020 édition bi ñu jagleel manœuvre yi ñuy amal nag ca Falémé, foofa ca Goudiry, muy ca Kéniéba. Manœuvre yooyu nag te armée di ko def, am na ci teewaayu ñi nga xam ni ñooy jëwriñ ji ñu dénk wàllu armée ak jëwriñ ji ñu dénk wàllu intérieur. Ca ndaje ma nag, kii di suñu naataango Moussa Oumar Gueye ma nga fa woon.
Falémé 2020 fekk nag way soldaar sek militaires yi, sapeur pompier ak ñëpp ñi nga xam ne ñoo gàlloo kaaraange réew mi ñoo ko doon amal fi nga xam ne moo fare ci département bu Goudiry jàpp Kidira jëm Bakel. Lool nag daanaka dafa jeex, yegg ci cappaandaw li. Li nga xam ne moom la ñu mujjantalu lu ñu def mooy bu ñu yeggee ca Keñe ba, ñi nga xam ne ñoo fa nekkoon way fippukat yoo xam ne dañu dikkoon ngir yegg si, ñooñu nag dañ leen a mujj gàllankoor. Lieutenant colonel David Kogilamani mooy commandant légion gendarmerie ci Tambacounda ak Kédougou.
Escadron bu blindé bu Dakar, am nañu escadron, quatrième escadron porté boobu tamit LG la bokk, mais tamit am nañu benn unité spécialisée ci genre situation yu mel ni attaque terroriste, mooy groupe d'intervention de la gendarmerie nationale, ñu ngi koy woowee GIGN. Mais tamit ci côté police judiciaire am nañu tamit section de recherche boo xamante ne moom mooy compétente ci wàllu attaque terroriste.
Kii di préfet bu département bu Goudiry di Amadou Koumba Ndiaye moom gis na ni département bu Goudiry yaatu na yaatuwaay boo xam ne moo ëpp ci département yi nekk ci Sénégal. Yell na ñu daal di woon yokk lépp lu jëm ci wàllu kaaraange, ndax li mu faree ci frontière diggante Sénégal ak réew yi nga xam ne ñoo ko féete penku.
Mais loolu depuis quelque temps ak gis nañ ak patrouille yi nga xam ne ñoom waa gendarmerie ñu ngi koy def, loolu wàññeeku na bu baax. Bien sûr ñu ngi koy def nag avec seen yeneen mbokk ndaataango yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci armée bi, ñoom ñoo nekk ci peut-être des fois police.
Danañ ci gën a ñaax askan wi ñu saafoonteeg way soldaar seeg ñiy toppatoo kaaraange, ndax lépp lu jëm ci wàllu collaboration bu fekkente ni askan wi def nañ ko, dana tax daal lu jëm ci wàllu kaaraange ñu daal di koy toppatoo ci anam yi gën a ñoŋ. Moussa Omar Gueye, Tambacounda, rajo Futurs Médias.
Ci wàllu ñàkku kaaraange la ñuy wax.
Daal lu jëm ci wàllu kaaraange ñu daal di koy toppatoo ci anam yi gën a ñoŋ.
Ci wàllu kaaraange la ñuy wax. Ñàkku kaaraange moom moo am ca Centre national d'appui formation professionnelle ba nekk ca Thiès. Li ko waral nag mooy taax ma moo màgget ba xobi daas, te itam bu ñu deful ndànk mën naa nërmeelu, indi fay loraange. Loolu tax na ba ku maanaam ñi nga xam ne ñoom la ñu dénk patrimoine de l'État ñuy sàkku ci ñoom ci nu mu gën a gaawee nañu génn ca taax moomee bala muy indi ay loraange, dem uti feneen. Loolu nag dina doon loo xam ni dana tiis ci ñoom, ndax amul fenn foo xam ne mën nañ fa dugal élèves yi mbaa jàngalekat yi. Loolu moo doon njàqare ñi nga xam ne ñooy wër way jur yi ndongo yi, ba tax na ñi ngi sàkku ci ministre Dame Diop moo indi leen ci ay pexe. Cheikh Anta Diop lañ ci àndal ci leeral yi.
Boo ñëwee ci école bi di Centre national d'appui à la formation professionnelle bu Thiès, di fi tàggat nag ay xale góor ak jigéen lu jëm ci xeetu métier yu bëri, gis nañ ne bâtiment yi de màgget nañu. Tey jii waa patrimoine bâti dikki fii jox leen ak kayit ngir ñu génn fii, waaye kii di Madické Ndiaye mi nga xamante ne moom moo yor kàddu direction bi na nag génn nañ leen, waaye amuñu fu ñu jëm.
Fii ñu nekk doon fa jàngale, kër la goo xam ne état daf koo luye woon pour ñu mën fee liggéey. Ñetti néeg moo fi nekkoon. Ci ñetti néeg yooyu ci lañ doon defee ay cours. Lu mat 20 at ñi ngi fii di fi def ay cours. Malgré situation bu difficile boobu, am nañ ay résultats yu am solo, ndaxte boo xoolee daaw rek, examen CAP nga xam concours examen national la, 100 % la ñu am, suñu élèves yëpp a jàll. Mais bu ngeen xoolee fii dafa daanu ndax ay abri provisoire. Ñun ñoo jëloon suñu volonté defar lii ngir mën a yokk ay salle de classe yu élèves jàngee, mais Yàlla dogal garab daanu ci kawam ci Covid bi. Heureusement ba période boobu def ñu cours, ne bu ñu doon def cours suñu kaw lay daanu, parce que à tout moment en plein temps dañ daan def fii cours. Direction du patrimoine bâti ñëw nañ ba notifié ñu loolu ni ñu génn leen, arrêté nañ convention bi.
Ñoom sax nee nañ mënuñoo gis nguur gi jamono yëpp di wax lu jëm ci wàllu formation qualifiante, fexe nag ba ndaw ñu toog fii am fi métier tekkee fi, ñuy tëj l'école bu mel nii te ndongo yi amuñu fu ñu jëm.
Ñëpp xam nañ li xew ci jamono mooy mbëkk jël gaal gi dem Barça wala Barsax. Léegi ñi koy def it dañoo désœuvré, amuñu formation, amuñu métier, amuñu avenir. Xale yi ñi leen di former nga xam ne ñi nekk université sax amuñu ko, ñoom ay métier, am ay compétences yu réel.
Jàngalekat yi nekk ci Centre national d'appui à la formation professionnelle bu Thiès ñi ngi ci njàqare, di sàkku nag ci nguur gi mu jël ci pexe, ndaxte jamono yi de ndongo yi ku ci nekk ma nga toog këram. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Coppite gi am ci jaww ji ñu koy wax changement climatique, àddina bi yëpp la daj, waaye Sénégal itam desu ci ginnaaw, ndax bari na ay coppite yoo xam ne indi na ko ci wàllu alamam. Loolu nag tax na ba Ñoom itam ñuy xool naka la ñu mën a def ba cee mën a génn. Loolu tax na ñuy mën a dellu ci li nga xam ne mooy énergie solaire. Ba sax sumb nañ ci am ndaje muñ doon amal ca Fatick. Directeur bu Agence nationale bu électrification rurale muy ANER moom profité na ci ndaje moomu sax wax taxawaay bi nga xam ni ANER am na ko ci biir réew mi. Dañ ciy ànd ak Aminata Goudiaby ci leeral yi.
Lu war a toll ci 500 nit nag yoo xam ni fu ne la ñuy jóge ci Sénégal, ñu ngi leen di xaar ci salon de l'énergie solaire bi nga xam ni moom la ñuy amal ci Fatick. Xew-xew boobu nag 3 fan la fas yéene am, te liñ ci nam rek mooy gën a fexe nu nit ñi xamee énergie renouvelable yi. Agence régionale de développement di ARD nag ñoom ñoo ko organisé, te itam nee ñu liñ ci bëgg mooy gën a sàmm gàncax gi nga xam ni daanaka day gën di yàqu ci biir région bi. Djidiack Faye moom mooy directeur ARD bu Fatick.
Fii boo xoolee population bi, askan bi di ci gën a bëri, xëy na bant ak këriñ la ñuy toggee, moom mooy seen source énergie. Te fekk dañoo war a gën a naatalaat suñu àll, il faut ñu am beneen pexe. Moo tax ñu jàpp ne énergie solaire non seulement mën na tax xëy na ñu mën a am source d'énergie, mais li ci gën a am solo mooy opportunité la pour créer emploi. Rencontre bi li ci am solo mooy ñëpp ñoo fiy daje pour mën a.
Fatick nag bokk na ci région yi nga xam ni électrification rurale bi sooxe na fi, waaye nag buñ sukkandikoo ci directeur général bu ANER di Djiby Ndiaye, nee na at yu mujj yi nag gis nañ ci ak tan bu baax a baax, te loolu li ko waral moom moo di énergie solaire.
Boo gisee tey taux d'électrification bi àgg presque 60 %, solaire bi nekk lu bëree bëree bëri, ndax am na village yoo xam ne nekkoon nañ foo xam ne pour nga yóbbu fa courant par réseau, c'était très compliqué, parce que day nekk village yu enclavé yu sori réseau bi, nga xëcc ci ay lignes dafay cher trop ba les concessionnaires daawuñu ko attan. Moo tax nanguñu foon dem. Bu solaire bi nag bu ñëwee, da ngay yóbbu sa plateforme solaire, installé ko ci digg village bi, raccordé kër yi.
Muy wax ne nag énergie solaire du ñi nga xam ne ñoom ñoo dëkkee ci kaw gi rek ñoom ñoo ko soxla, ñi dëkk taax itam war nañ di ko jëfandikoo.
Au-delà de l'éclairage, ci wàllu ménage urbain yi également am nañ benn programme d'ailleurs bu ñuy wax programme des 11 000 ménages.
Agence régionale de développement bu Fatick, xew-xew bi ñu ngi koy amal nag gannaaw ba nga xamee ni dafa am coopération bu lëkkale région bu Fatick ak itam région Nouvelle-Aquitaine ba nekk ca France. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
RFM bitim réew.
Xibaar yi ci aju muy bitim réew, Seydou Noxu Ba, ma dellu nuyu la.
Di la fay bu baax, Haj Ngañ.
Côte d'Ivoire lañ koy tàmbalee. Henri Konan Bédié moom ne du dellu ginnaaw.
Du dellu ginnaaw, moom mi jiite opposition bi nag ñëwaat ci blocus, maanaam ba ñu demee këram wër ko, ay armée bi daal dem wër këram 3 fan la woon ci weeru novembre bi mujj foofa ca Abidjan, ca Cocody. Moom nag di Henri Konan Bédié daal di leexal ne combat bi mu sumb dafay daal di wéy te du ci dellu ginnaaw benn yoon. Ñu déglu ko moom mi di Henri Konan Bédié ci micro suñu ndaw foofa ca Abidjan di Gobier Yabi.
Les diverses péripéties, le blocus.
Jafe-jafe yëpp, blocus bi, bu yeboo sax ma ne tentative d'assassinat, ndax dafa mel ni ñoom dañoo bëggoon rey, ndax li ñu seetlu moo di dañoo sànni ay bombe sama kër, forcé bunt yi sama kër ak ci sama kër soxna. Bàyyeekuwuñu nag, te ba léegi li ñu bëgg moo di ñëpp ñi nga xamante ne teg nañ leen loxo, ñu bàyyi leen ci lu gaaw. Dama bëggoon nag dalal seen xel, du ñu bàyyi kenn ñu jàpp ko ba léegi mu nekk ca kaso ba. Loxo bi ñu talal, ñu nangu ko dem waxtaan ak moom. Loolu lenn naka waral dañ koo bëgg a jàppale, ndax situation bi yëpp, arrestation yi, ñi faatu ak ñenn ñi nga xamante ni ñu leen faate dafa ñaaw. Loolu yëpp dafa wër àdduna, mujjee doon pression ci moom.
Cela provoque beaucoup.
Keneen di ka ñu waroon këram di blocus bu ñu fa amaloon ca këru Albert Mabri Toikeusse, jëlee nañ ko fa blocus boobee. Moom mi di président bu UDPCI des kaddu nag yoxoote ci secrétaire général bu parti boobee. Ca RDC moom, pygmée yi, maanaam ñi di tunguna yi moom, dinañ leen gën a bàyyi xel. Assemblée nationale nag mu ngay examiner ab proposition de loi bu jëm ci aar leen, waaye tamit fexe daal ba ñu xam ne ci dëkk bi la ñu daal di bokk, muy gulal nag ca réew ma. Waaye nag loole am ñu ci yëkkati ay kàddu foofa ca assemblée démb. Débat yi métti woon na lool, ndax am na ay député yoo xam ne dañoo wax ne loolee sax waruñu ko woon wax, ndax pygmée yi, maanaam ñoom ñu di ay tungu ne, waruñu woon sax toog di xalaat ne daal ñoom fa la ñu bokk, ndax amul yeneen Congo daal yoo xam ne ñoom ñoo leen gën ca réew ma. Ndax ku dem foofee ca États-Unis, kenn du wax ñii di waa amérindien duñu ay peuple autochtone. Papa Ngagne.
Jërëjëf Seydou Nourou. Dañuy dem gannaaw Côte d'Ivoire ca Maroc. Foofu moom seen yéene mooy fexe ba am ay vaccin yoo xam ne dinañ ko mën a jox Afrique, ñu mën a mucc ci jàngoroy Covid 19.
Muy sax guléet ci Afrique, ci jamono joo xam ne daal yeneen dëkk yi ñu ngi gina yokk seen i commande ci ay laboratoire, moo xam te Chine la ak yeneen dëkk tubaab. Maroc moom lancé woon na ci defar vaccin boo xam ne moom moo koy daal di moom ngir xeex li di mbas mi. Royaume chérifien bi nag mu ngi sax waajal opération bu mag a mag ngir daal fexe bay vacciner ay doomam foofee jëm ci mbas mi le. Waaye tam Maroc bëgg na nekk dëkk bu njëkk ci Afrique buy joxe lii di vaccin bi ci continent bi. Casablanca, Khadim Mbaye.
Njëkkantoo bi ngir am vaccin bu nu mën a aar ci Covid 19, Maroc mi ngi ci daw daw yu méttee métti gannaaw ba mu signé ay protocole ak réew yu bare bare ñoo xam ni xarañ nañ loolu ci wàllu wu mel. Royaume bi nga xam ni moom fas yéene naa ñàkk lu toll ci 80% ci population bi, dafa lancé projet boo xam ni mi ngi doog a am ci Afrique. Moom nag moo di fexe ba defaral boppam ay vaccin ngir mën a xeex li di Covid 19. Ministre bi nga xam ni moom lañ dénk wàllu santé nee na kat mbir mi du ay caaxaan, ndax ñu ngi ci dox ay jéego yu am solo, ba tax sax moom ci boppam nee na plateforme bi ñuy defaree vaccin yi ci fan yi ñu dëgmal dinañ ko taxawal fële nga xam ni moo di Tanger ci nord ci réew mi. Am na sax source yu wax ni vaccin boobule bi ñu war a defar vaccin bu baax la, te it amul benn risque boo xam ni patient yi war nañ ko cee mën a ragal. Benn spécialiste buy liggéeyee ci Casablanca moom sax moo dëggal lu ni mel.
C'est un vaccin atténué, c'est la particule virale à laquelle on a traité chimiquement pour enlever son génome. Et c'est cette particule virale qu'on donne au patient.
Vaccin bi nag, bu nu ko defaree ba noppi, dinañ ko jëfandikoo fii ci Maroc, waaye Maroc fas yéene naa moom ci boppam nekk réew moo xam ni dañu fi jëggaane li nga xam ni moo di ay vaccin anti Covid 19 ci Afrique. Khadim Mbaye, Casablanca, rajo Futurs Médias.
Khadim Mbaye, jaajëf. Papa Ngagne mu ngoog.
Jërëjëf Seydou Nourou Ba, ñu gërëm la bu baax.
RFM Sport.
Tàggat yaram, Anna Rocha, ma dellu nuyu la.
Ñu dellu di la fay, Papa Ngagne.
Dañ koy tàmbale ak tournoi UFOA U20, mu mel ni nag ñu ngi ci demi-finale yi.
Waaw, ajuma ji kon Sénégal war a jàkkaarloo ak équipe bu Guinée Bissau, mu nar a doon match bu metti ci gaynde tout tànk yi, di gis-gisu Sidath Sarr, moom mi nga xamante ne moo jiite US Gorée. Waaye nag ci gis-gisam ba tey Sénégal moom mooy favori ci ndaje bi. Ñu déglu ko.
Xam nga, demi-finale moom benn match la, donc match bu métti lañ jëm parce que match demi-finale la. Résultat bi dañ koy soxla ci match bi tey. Mais am naa yaakaar ak ni ñu xamee équipe bu Sénégal bi, équipe bu am taxawaay la, équipe bu possibilité la ci genre compétition yi mel nii. Donc Guinée Bissau aussi, boo xoolee seen parcours tamit, vraiment wane nañ xarañte ci ba yegg si fi ñu yegg si tey nii. Moo tax tey, comme ni nga ko waxee, am naa yaakaar ni vraiment dinañ gis benn demi-finale vraiment xam ni bu neex a neex a neex, boo xam vraiment dinañ ko gis discuter soit ci biir terrain bi, même pourquoi pas ci mu jeexal comme ça ci ay réew bi, parce que match la boo xam ne résultat yi dañ koy soxla dans l'immédiat.
Mais kon ndax mën nañ jàpp ne Sénégal moom mooy favori ci match bi?
Waaw, Sénégal moom, comme ni nga ko waxee, encadrement bi ñu am ak taxawaay bi xale yi am, vraiment am mun nañ ci am yaakaar. Ba pare joueurs yi ñor yi tamit, am na joueurs yoo xam ni xam nañu compétition yu mag yi parce que yàgg nañ ko joué. Am na ci yoo xam ne tey joué nañ Coupe d'Afrique bi passé, def nañ Coupe du monde bi, dellu si waat ba pare ay tournois yu bëri yu joué. Donc côté boobu man awma ci benn xalaat wala benn xel bu ñaaw ci xale yi Sénégal yore. Moo tax ñu mun a am yaakaar ci ni tey équipe bi ñuy dajal, ñun ñoo ko ëpp expérience ci compétition majeure yi ngay wax ni.
Jàngatu kon Sidath Sarr di coach US Gorée ci demi-finale bi nar a dox diggante Sénégal ak Guinée-Bissau bu 19h jotee incha Allah ca stade Lat Dior de Thiès lay doon. Waaye laata loolu daañu amal demi-finale bu njëkk bi war a dox diggante Guinée ak Gambie. Match boobu 16h lay tàmbali. Final tournoi UFOA bi nag jàpp nañ ko dimanche 17h ba tey ca Thiès. Ñu wax lu soxal football ba tey bi lay yoon ak Ligue africaine des clubs champions. Teungueth FC nga xamante ne moom moo war a teewal Sénégal ci boobule compétition daal dina egg fële ca Banjul, war fa jàkkaarloo ak club bi di Gambia AF. Match bi niki ëllëg la, samedi. Match bi mu ngi soxal kon tour préliminaire, ngeen baal ma, Ligue africaine des clubs champions. Papa
Ci football la ñuy des ba tey, Anna Rocha, wax ci lu aju ci Ligue des champions d'Afrique, ñu war a jëm nag ci final bi.
Ni ki tey jii lay amee final boo xamante ne dina dox diggante ñaari club bu Égypte. Al Ahly nga xamante ne moom moo gën a am ndam ci compétition bi, jël ko juróom-ñetti yoon, war a jàkkaarloo nag ak club bu Zamalek nga xamante ne moom mooy deuxième club bu gën a titré ci compétition bi, am ci jël ko juróomi yoon. Kon match bi nag huis clos lay doon fële ca stade du Caire ndax mbasu coronavirus bi. Dafa am sax ay joueurs ci ñaari équipe yi ñu daal di testé positif. Daal di fàttali ne Espérance de Tunis jamono yi moom mooy champion en titre bi.
Ñu dem ci basket, wax ca Kigali 2020, Sénégal nag war fa laale ak Angola.
Waaw, match bi kon ngir ñu ngi xëccoo première place groupe B bi, waaye joueurs yi ak coach sénégalais bi ñoom jàpp nañ ni match bu métti métti lay doon. Ñaari équipe yi, ku ci nekk am nga ñaari ndam ci tournoi bi, am ñeenti poñ. Dañ ci andi ak yeneen ni leeral ak Soda Thiam.
Mu di nag jogante goo xamante ni ña ngi koy xaarandi bu baax ci Kigali ñeel poule B bi. Angola ma jiitu ak topp ca ginnaawam di Sénégal. Ñoom ñaar ñëpp nag dañoo am ndam ci seeni ñaari jongante. Mu di jogante goo xamante ni nag dina metti lool bu ñu sukkandikoo ca kay tàggat gayndek Sénégal gi di Boniface Ndong.
Angola moom, xam nañ ne jouer ak ñoom du yomb ndax dañoo xarañ. Équipe la bu nakare jouer ndax dañoo mën basket lool sax. Daanaka sax ñu fi ñëw ñu ci bëri ñoo ndax basket. Xam naa ne match bi dafay metti, waaye nag dafay tax aussi mu doon challenge ngir ñun gën a bàyyi xel ci lu ñu def, gën a tamit dugg, gën a xam la mooy compétition africaine.
Sénégal nag naam daan na démb Mozambique, waaye nag metti woon na ci moom ci njeextalu jongante gi. Ñoom joueurs yi nag xam nañ ko ni def nañ ay erreur. Moo tax kii di Mbaye Ndiaye xamal ñu ne ay erreur la yoo xamante ni fas yéenew ñu ko defaat seen digganteeg Angola ni ki tey ji.
Mais fin bi nag moom, luñ ko terminé baaxul quoi. Angola moom game bu métti la lay doon, mais xam nga am nañu ay joueurs yu baax, am nañu possibilité xam nga gagner. J'espère que incha Allah on va tout donner et gagner les trois matchs, comme ça tout le monde sera content et tout.
Kenn ci joueur yi nga xamante ni nag teewoon na ci jongante gu mujj ñaari équipe yi le di Louis Adams, moom gis na ni que ni waa Angola dañoo nar a ñëw jël ci seen revanche. Moom arrière gayndey sax ci loolee ma ngi cay dalal xel yi.
Non, on n'est pas inquiet.
Non, jaaxlewuñu ndax suñu entraîneur ku am pas-pas la, daf ñu xamal suñuy erreur, mu ñu ci jàngal. Am nañ yaakaar ne daal vraiment dem fu sore sori.
Jongante gaynde yi ak ñi ñuy dippee Palancas Negras nag dina doon lu metti ci ñaari équipe yépp nga xamante ni am nañu woy wu rafet ci Afrique, te la ko nar a gën a metti nag moo di place bu njëkk groupe B bi ñuy xëccoo.
Jërëjëf Soda. Sénégal Angola kon bu 6 waxtu ci ngoon jotee fële ca Kigali Arena. Bu soxal ba tey ñetteeli journée ci programme bi, Mozambique nga xamante ne mooy troisième ci groupe B bi moom mooy laale ak Kenya nekk ci ñeenteeli place bi. Papa Ngagne.
Jërëjëf Anna Rocha, ñu gërëm la bu baax. Mbokk yi, mu nekkoon xibaar yi tàggat yaram yi. Ñu fas yéene dikk dal nag ci xibaar yi yéenekaay yi, fas yéene ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Universel Pousse ak seen savon de Marseille créole ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Jërë ngeen jëf. Kundo bin rey sa mam foo seen lu ñuul da ngay daw wëqet. Ubbi L'Observateur. Woppi coronavirus guddi gi ci réew mi yàq ci réew mi lu bari. Yéenekaay bi nee nañu moo tiital ba léegi ñi jiite réew mi. Ki jiite réew mi di président Macky Sall, L'Observateur nañu démb ci ndaje mañ doon amal ca jam ñaajo, mu di cérémonie d'ouverture deuxième édition forum numérique, fa la sàkko ci askanu Sénégal ngir ñu dollee góorgóorlu, yokk fàggu geeg fagaru gi ba duñu dégg deuxième wàgg ci réew mi ci coronavirus bi ci réew mi, ndax xamle ne loolee bu amee dina tar lool ci réew mi. Ne bi mbas mi duggee ci réew mi ak léegi, suñum réew di Sénégal ñàkk gum na ci 600 milliards ak 28 yu teg 400 millions. Ñi seen xam-xam màcc jëm ci wàllu koom di ay économiste, ku ci mel ne Meissa Babou ak Mohamed Dia, ñoom ñëpp àndandoo jàpp ne bu ñu sàggane ba deuxième vague am ci coronavirus bi ci réew mi, bu boobaa dana doy waar lool ci économie réew mi. Deuxième vague ci coronavirus bi bu amee ci Sénégal dina doy waar lool. Kàddu yooyee président national yëkkati démb ca jam ñaajo, moom la Soleil national xëy teg ci xëtamu njëkk. Journal Le Quotidien xëy di dëggal xibaar bi ci xëtamu njëkk, dem sax ba dañoo xamal ne cas coronavirus yi ak ni ñu nemmee ko ni ñu yokkoo fan yi moo waral ba président de la République Macky Sall di ragal deuxième vague ci réew mi. Li ko gën a tiital ci yëf yi nag moo di tey ji bu amoon koom-koomu réew mi du ko fekkee. Leneen a ngi lool bu ñu ci waxul it koom-koomu réew mi du ko fekkee, mu di lakk yu bari yi am ci réew mi. Vox Populi nee nañu am nag lakk gu métti gu am démb ca Castor ba yàq fa ay millions yu bari. Lakk gi mi ngi amee ci benn barab bu ñu defoon dépôt ngooñ ak jura nga fa woon, ay mécanicien nga fa woon, ba ci sax atelier defarkati frigo. Am na kenn ku jële ay gaañu gaañu ca lakk ga. Am na it ay wata yu bëri yu fa lakk. Ñi yàqule woon ca lakk ga woon ca marché Ocass bu Touba, journal La Tribune nee nañu xalifa général des mourides di Serigne Mountakha Mbacké Bassirou jël na lu toll ci 100 million jox leen ngir masawu leen. Porte parole am di Serigne Bassirou Mbacké Abdou Khadre moo leen ko yóbbuloon démb. Libération nañu lora fu ñu yàqule woon ca lakk ga woon ca marché bu Ocass, xalifa général des mourides di Serigne Mountakha Mbacké Bassirou jàppale na leen 100 million. Beneen marché bu fi lakkoon di marché Tilène ba ca Ziguinchor, la Sénégal nee nañu waa AGETIP fas nañu yéene defaraat marché ba ci diirub 6 weer gën ko yàgg. Njiital AGETIP di El Hadji Malick Gaye moo ko xamle démb ci Ziguinchor. Ñu dellu si Ndakaaru ak journal L'As ba tey. Jigéenub Idrissa Seck ba woon di Awa Gueye Kébé.
Càmmiñam di Idrissa Seck, njiital Conseil économique, social ak environnemental. Journal bi nee nañu dellu siwaat na ko ba fal ko conseiller spécial ca CES. Loolee nag ginnaaw waxtaan wu yàgg te yaatu mu amal moom Idrissa Seck ak kii di président Macky Sall ca centre conférence Abdou Diouf ba ca Diamniadio. Seen gise ba, photo bi koy nataal mi ngi ci xët bu njëkk Enquête yéenekaay. Enquête bind ne Macky Sall mi ngi dooleel ay àndandoom, moo tax mu jël dogalub yokku budget bu Assemblée nationale, bu Haut Conseil collectivité territoriale ak bu Conseil économique, social ak environnemental. Loi de finances initiale 2021, Enquête nee nañu mi ngi toll ci 4589,15 milliards. Journal La Tribune nañu démb bi ñuy door wotem budget gi ci Assemblée nationale, xeex bu rëy moo fa naroon am, ne député Pape Seydou Dianko moo fa bëggoon a duma député Cheikh Abdou Bara Dolly, ne dem na ba naan ko maa la mën, maa la ëpp doole, boo ma tooñee dama lay duma ba nagam ci sa kaw. Source wane yu ci xëta mu njëkk, député Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly moo wax démb ci Assemblée nationale wax ju rëy, ndax dane am na ci réew mi ay directeur des domaines yu jël ay titre foncier ci réew mi di ko jox ay jigéen yi taxawaalukat, maanaam jigéen ñuy jaay seen bopp, te loolee xel nangu ko.
Universel Pousse ak seen savon de Marseille créole ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi. Gis-gis.
Jërëjëf Mamadou Mouhamed Ndiaye, ñu gërëm ko bu baax ci yéenekaay yi. Ni ñu ko waxee nag, gis-gis tey ñu ciy waxtaanee tiit gi nga xam ne njiitu réew mi, président Macky Sall, tiit na ko ci mbas mi dellusiwaat ak doole ci biir réew mi. Yan matuwaay la ñu war a mën a jël ba moytu ko? Ci la ñu fas yéene seq waxtaan ak docteur Ousmane Guèye, moom mooy directeur bu SYNAPS. Docteur, ñu ngi lay nuyu.
Leen di nuyu, Pape Mbaye.
Ñu fas yéene ci ànd ak professeur Cheikh Mbacké Lo, titulaire santé publique la. Ñu ngi lay nuyu, professeur.
Waaw Pape Ngagne, maa ngi lay nuyu, di la gërëm, di nuyu seen auditeurs yi, di nuyu Ousmane Gueye boobu may jàkkaarloo.
D'accord. Alors docteur Ousmane, dañ koy tàmbalee rek ak kàddu yi nga xam ni président de la République yëkkati na ko. Moom mu tiit ni daal bu fekkente ni mbas mi dellu si na, lim mën a yàq ci réew mi bari na. Yéen nag seen xam-xam màcc na ci wàllu woowu, ndax dafa am lu ngeen lu koy wundu, ndax am na luy wundu ne maanaam deuxième vague mën na dikkaat ci lii di Covid bi?
Waaw, jërëjëf Pape Ngagne, maa ngi nuyu auditeurs yi ak auditrices yi, di nuyu professeur. Et di leen gërëm, di leen sant yéen surtout vraiment seen rajo, seen télévision. Loolu dañu koy wax te duñ ci dellu gannaaw, parce que vraiment sànq professeur wax na ko, média yi bërëb ay nañ seen loxo tuuti. Mais yéen a ngi ci, ñu ngi leen di gërëm, di leen sant.
Jërëjëf.
Li njiitu réew mi wax vraiment, li tubaab naan rek, c'est venu à l'heure, maanaam ci waxtu bu mu ko war a waxee la ko waxee. Et fu mu ko war a waxee tam wax na ko. Ñi ñaan Yàlla sénégalais yëpp dëgg ko. Li ko wundu nag mooy compliqué wul. Boo xoolee fan yi ci gannaaw, limu mbas mi, ñi am feebar bi wàññeeku woon na bu baax ci suñu réew, mais gis nañ ñaari fan yi mu ngi commencé di yéeg. Ba dëmb amoon nañu 33 cas. Ci 33 cas yooyu, 19 yëpp lañ naan cas communautaire la, transmission communautaire, maanaam mu nekk ci biir askan bi, mu am ñu ko amee te xamuñu fuñ ko jëlee. Te loolu lu ci ëpp, boo ci kenn amee rek, xëy na wàll na juróom, juróom benn ba lim bu tàkku avant ñu koy ne xam ci moom. Donc muy loo xam ne vraiment buñ ci jógul mën nañu jural leneen loo xam ne ñaanuñu ko. Donc vraiment loolu moo koy wund. Et boo xoolee, parce que tendance du nax kenn. Bu njëkk ba tendance buy wàññeeku la. Dëmb ña am 33, tey ña am 20. Transmission communautaire, dëmb ña am 19, tey ña am 10, mu ngi yokku. Donc il faudrait que ñu taxaw wax ak askan gi ne leen nag la ngeen defoon ba mbir mi wàññeeku, waruñu koo bàyyi.
D'accord.
Voilà.
D'accord, dinañ dellu soit ak yow, docteur Ousmane Gueye. Ñu wax ak professeur Cheikh Mbacké Lo, moom mu wax ñu rek naka la déggee tiitaange gi nga xam ni président de la République njort na ko ci beneen vague boo xam ni mën na ñëw ak Covid 19 bi. Lan nga ci dégg ak lan nga gis ci wàll boobu?
Waaw, di ci kontaan, ndaxte suñu waxee dëgg rek war nañ tiit ñun tamit. Parce que ku mel ne président de la République ak information yi mu am yëpp, bu ñëwee toog ba nga xam ne manifestation boo xam ne du woon Covid lañ fay wax, mu wax fa waxu Covid, wane ne bu ñu deful ndànk danañ am deuxième vague te Sénégal du ko mën a supporter, ak information yi mu yore yëpp, loolu ñun ñëpp war nañ ci tiit. Moo tax ma ne gis nga soo seetloo maladie bi mooy feebar boo xam ne Yàlla may nañu am na lu ko mën a aar, te li ko mën a aar ñëpp xam nañ ko. Mais.
Mooy muy lan li ko mën a aar?
Mais li ko mën a aar mooy mesure barrière yi, amul leneen. Mesure barrière yi mooy lan? Mooy takk masque, raxas ak di jël gel. Mais li ñu gis Sénégal mooy que partout au Sénégal tey relâchement complet moo am. Aussi bien nag, te ma koy wax sànq ci français, ci média yi. Mais xoolal média yi, dañ daan def ay émission, émission, émission.
Mais même ñoom dem nañ ba nga xam ne yóbbaale nañ leen ci bàyyeeku bi. Moo tax
Mais est-ce que du ci autorités yi la njëkkee, nga xam ni amul seen activité yëpp reprendre nañu ko?
Falaa jëm si, falaa jëm si, falaa jëm si. Xam nga, médias yi dafa am importance, parce que am na ñoo xam ne xëy na du ñu mën nañ bañ a déglu autorité, waaye nañ déglu médias yi. Xam nga, loolu lu am importance la. Moo tax may njëkkee ci médias yi. Deuxièmement, moo tax maa ngi leen di féliciter, parce que quand même gis naa ne émission yi ngeen doon def, surtout avec ñoom Assane Guèye yëpp, yaa ngeen koy jàpp ba léegi, te toujours bu amee loo xam ne jar nañu wax ci rek, da ngeen ciy wax. Moo tax maa ngi leen di féliciter, di leen gërëm. Mais di wax ne aussi, mais autorités yi, mais xoolal policiers yi. Policiers yi dañ daan takk masque, di jàpp nit ñi, di leen wax takk masque, mais amatul benn policier buy takk masque. Kooku moo wax ne aussi responsabilité ñoom ñu seen responsabilité mi ngi ci. Te je pense que président li mu wax ëllëg, li mu wax keroog, dana nag jëlaat mesures yi pour instruire ñi nga xam ne ñoo yor yooyu pour que ñu doxal loolu. Parce que nag deuxième vague moom, bis bu fi duggee, maari day taali, ñu ñaanuñu ko Yàlla, mais mun na nekk lu loo xam ne lu métti métti ci Sénégal lay doon.
Moo tax d'accord.
Moo tax ma ne Moo tax ma ne nañu fexe ba gën a accentuer sensibilisation bi.
Allez-y, waaw.
Population bi, responsabilité bu mag lañ ci am. Parce que ñoom it, xoolal, maanaam foo xam ne même bu autorité organisé, foo xam ne masque fay dugg rek mooy tax ñu takk masque bu ñu génne daal di jël masque bi dugal seen poche. Mais loolu lu garaaw a garaaw la.
Voilà, léegi docteur Ousmane Gueye, président moom Cheikh Mbacké Lo wax na ko léegi ak information yi mu am, te du information rek la am, am na information waaye itam am na autorité moom président de la République. Ban taxawaay ngay xaar vraiment mu tukkee ci moom, gouvernement ak ministre am bi nga xam ni ci tutelam nga nekk, ci loo xam ne bu ñu ko taxawee, xëy na deuxième vague boobu mën na ñàkk?
Waaw, Pape Ngagne, xam nga autorité yi ñu ngi fi, professeur wax na ko, autorité yi ñu ngi fi, askan ngaa ngi fi, ndax ku nekk jouer sa partition, c'est-à-dire tey jii.
Non, mais nag ku ne jouer sa partition aussi, loolu dafa yomb. Loolu voilà, loolu aussi dafa yomb.
Xam nga arrêté baa ngi fi.
Waaw.
Arrêté bi bu rendre obligatoire port de masque.
Ah, kon mi ngi noonu.
Jeexagul.
Waaw.
Donc ñi ñu ko dënk nañ ko appliquer. Xam nga, man dama koy wax. Même bi ñu daan wax ay cas
Mais ñi ko war a saytu aussi dañu war a faire appliquer la.
Moom lay wax noonu. Xam nga, président de la République dafa am cër ci Sénégalais yi, mu jër cër googu, mu am ñu mu ko sédd jox ko. Ñooñu am ñi ñu ko délégué ne leen appliquer leen ko, mais ne ku nekk jouer sa rôle. Xam nga, alkaati bi bu fekkee dañu ko ne ku takkul masque, nga nekk ci lieu boo xam ne dañ fa war a takk masque, dañ la war a téye, amende la, wala dañ la war a def nii, na ko def. Man mii en tant que citoyen sénégalais, man nekk bërëb boo xam ne dama war a takk masque, ma bañ ko takk, ma bañ fa takk masque, alkaati bi nekk foofu ne ma téye, teg ma li yoon teg sama kaw. Defe naa application bi loolu la.
Ci wàll yëpp.
Du autorité mooy jóge palais ñëw di ko appliquer suuf, wala ministre di jóg di ko appliquer. Déedéet, nit ñi ko dënk ñoo ko war a appliquer loolu nit ñi. Je pense que ça c'est fondamental. Loolu bu ñu ko defee dinañ ci génn, et population bi aussi xam ni mbir mi du question dañ leen bëgg a sonal wala dañ leen bëgg a faagaagal. Gis nga, première vague bi am fii, ñun diñ doon jàkkonteel, bu fekkoon du ingéniosité autorité yi wala engagement communauté bi, kon tey leneen la ñuy wax. Gis nañ ni vraiment sonnoon nañ. Donc par conséquent, bu deuxième vague duggee fii, ñaanuñu ko Yàlla, danañu gën a lottal. Du ci économie kese lay yem, mais ci société bi ci boppam lay yàq. Donc balaa ñuy àgg foofu, ne ñëpp dellu siwaat. Professeur wax na ko, wax naa ko ci émission, ci temps d'antenne français bi. Nee naa leen tey jii amuñu vaccin, même bu ñuy wax ay vaccin un peu partout, mais taxawagul Sénégal, taxawagul Afrique, monde bi kenn utiliser ko. Donc par conséquent, li fa am comme arme moom mooy masque, mooy raxasu. Na ñëpp jàpp ci loolu.
Voilà.
Ñu góorgóorlu ci.
Professeur.
Ñu mucc.
D'accord. Professeur Cheikh Mbacké Lo, est-ce que yaakaar nga dina yomb ci askan wi? Par exemple vague bu njëkk bi ni mu tiitale woon ñëpp, dem nañ fi mu ne ba dund ak moom, ba miis ko, ba président ci boppam moo sàkkoon ñu dund ak jàngoro ji, pexe amu ci. Ndax loolu itam du loolu moom moo sabab ñu mën a njort ni deuxième vague ñëw na ci? Est-ce que ñoom itam amuñ ci responsabilité?
Non, xam nga li ma wax, xam nga man du ma ñëwaat ci loolu parce que Pape Ngagne, gis nga feebar moom, kenn mënul jàpp kenn ne da ngay dem faju ji, kenn mënul jàpp ne kenn ne da ngay def lii. État li mu mën mooy taxaw ci tali bi, mooy ci kon nag loolu moom dañ ci war.
Mais pas taxaw ci tali bi di xool, pas taxaw ci tali bi di xoole rek.
Moom laa wax, dañ ci war a ñëw lu gaaw gaaw parce que booy jàngal
Taxaw ci tali bi yomb na, mais boo ci deful dara amul njëriñ.
Xam nga, booy jàngal nit da ngay pédagogie.
Xam nga policiers yi mënuñu, am na ay moment yoo xam ne dañ doon arrêté nit ñi, di leen solloo masque, di leen amende et cetera. Tey bu fekkee ne ñoom seen bopp ñooy taxaw duñu sol masque, mënuñu arrêté kenn pour sol loolu masque. Kon nag loolu moo tax ma ne li ma wóor ba wóor mooy d'après li am démb, ay instructions yu leer danañ ko wax pour waxaat nit ñi, waxaat les autorités pour que ñu doxal li nga xam ne moom la ñu war a doxal pour mucc ci lii, parce que lii amul sentiment. Lii buñ ci sentiment yi ëllëg mun nañu coûter très cher, parce que réflexe yi nga xam ne am nañ ko, nga xam ne mooy réflexe yi nga xam ne mooy tax ñu mucc ci njàngoro bi, mais réflexe yooyu waruñu ko ñàkk, te ñu ngi koy commencé ñàkk. Mais tey ku xool ci monde bi, xool boo xoolee tey plus de 1 million 500 ñoo dee ci à travers le monde. Afrique rek 50 000 dem na. Nga jëw Sénégal, ñu ne la 331 dee nañ ci. Mais kooku kay ñëpp a ngi koy gis, nit ñaa ngi seetaan télé. Léegi Sénégal, monde bi planète bu ndaw la. Donc loolu dafa war a tax ñëpp farlu ci. Na commencé par ñëpp ñu farlu si doxal li ñu war a dox, parce que li am nag buñ ko seetaanee, ci ñëpp lay daanuwaat, parce que gis nañ ne tey problème économique yi nga xam ne moom la ñu jànkoonteel yëpp ci loolu la jóge. Ñëpp gis nañ ko tey ni ñuy wax mbëkk meeg yëpp loolu la jóge, mooy à partir de Covid bi moo, parce que moom moo gàllankoor lépp li nga xam ne nit ñaa ngi ko doon.
Jërëjëf professeur, ma jaare ci gërëm la, sant la. Docteur Ousmane Gueye, bu fekkee am nga kàddu yoo ciy sànni rek.
Waaw, am nga li ma ci mën a yokk rek moom mooy di ñaan sénégalais yi, di lancer appel muy communauté bi, ñëpp dellu siwaat, delloo suñu xel, xam ni feebar baa ngi fi, ñu gën a sàmmonte ak digle yi. Digle yi jafewul: takk masque la ak raxasu. Loolu defe naa lu am solo la. Boole ci aussi lancer appel média yi, nañ ñëw gën a continuer sensibiliser. Li ñu def, macha Allah, ñu ngi leen di féliciter ñoom yëpp, mais vraiment bu ñu bàyyi, nañu continuer di wax ci feebar bi. Feebar bi, nit ñi dañ ko daan wax ne ay tel feebar moo daan gën a faagaagal nit ñi ak yooyu, mais gis nañu feebar bi li muy indi ci ralentissement ci développement état, vraiment benn feebar du ko indi. Donc par conséquent nañ ñaan sénégalais yëpp dellu soit, takk seen masque, di raxasu.
Merci.
Continuer ni ñu doon def.
Jërëjëf docteur Ousmane Gueye, directeur bu CNEPS, muy service national bu éducation information pour la santé. Professeur Cheikh Mbacké Lo di professeur titulaire de santé publique, moom itam ñu ngi koy gërëm bu baax. Mbokk yi, mu nekkoon xibaar yi digg njolloor gi ak rajo Futurs Médias. Aliou Ba moo nekkoon ci technique bi, Yacine Pouye nekkoon ci digital bi, ci réalisation bi Seydou Nourou Ba ak Pape Oumar Diaw, ci waxukaay bi Pape Ngagne Ndiaye. Ñu leen di jox daje incha Allah ci beneen jotaayu xibaar bu ci àllande. Jërë ngeen jëf.